Arbitre bi soufflé na ci diggante ñaari mbër yi. Ndeysaan, moo ngemboo Lagos bi woon ñu ginnaaw, ak Bakassa moo ngemboo ngembulu vert li. Dóor na aca a wala am ji nan la war a demee nii? Nga jeex wala li day fàqat wala day mboot. Kaana bañ na de, Kaana ne na ko mënta ne sax nag. Ndeysaan, Marquis moom lañ jàkkaar lool, Kaana moo ñu woon gannaaw. Aca ndeysaan, arbitre soufflé na. Ndeysaan, ci diggante premier combat de la soirée le 15 2022 fii ci stade Iba Mar Diop. Ale moo ñu woo, doomu yaayu Pape Sarr ak Timbo. Ndeysaan, aca boo yaa ngi xeex xeex bu neex a neex. Ndeysaan, jàppante nañ ca kaw, jàppante nañ, tóor na mu bañ. Moom dafa mel ni bëre bee ko gënal, kii daa mel ni xeex bee ko gënal. Aca attention ñoom ñaar, attention ñoom ñaar, combat baa ngi noonu ci diggi géew bi ba léegi. Ndeysaan, lii laa leen naan, ndeysaan, bu arbitre soufflé njàqaare day dal di am, waxkat yi rek ngay dégg ak tëggkat yi ak woykat yi, mais supporters yi tekk la ñuy def. Premier combat de Canabasse ak Mbir Xiis. Wooy ñaari mbër yi, lii lan la? Door mu kawo dina ci am, door mu kawo dana ci am de ci diggante ñaari mbër yi. Ndeysaan, dolli na ko fa de. Ay, door mu daanu day am. Non, soo tet tet tet, man bëgg naa lii waay. Ah, man daal lii laay wër waay laay. Ndeysaan, ñaar ñaay daal, laa ilaaha illallah, daan na ko, daan na ko, wallaay daan na ko. Oh, période ba jëlas période ba. Oh. Waa jeex na ak bi ñaan mbër yi ñëw. Ndeysaan, Balla Diop séeri bu ndaw benn bu gën fukk bu seen amateur te faral seen amateur lay woy. Ndeysaan, tey la samedi la 15, stade Iba Mar Diop 2022. Pape Sarr moo ñëwoo ak Ale ak Timbo. Ndeysaan, trois promoteurs ñoo ñëwoo fii tey ci stade Iba Mar Diop. Ndeysaan, Rakin moo am yaram. Ndeysaan, Raatale ak Rakin moom ngi dem ba tey. Ndeysaan, diggante Rakin ak Raatale léegi quatrième combat de la soirée la. Ayca, ñu ngi leewtoo di damantey baaram. Ndeysaan, ñu ngi leewtoo di damantey baaram. Attention, loolu baaxul. Ndeysaan, luur ak ndaama, man dama noonu dama ci commentaire sax nag. Combat bi boo leen ko xoolee di ngeen xam ne lii ah tamit waa baax na. Ah tonton policier bul del si. Ndeysaan, seen lëfër lëfër jaa ngi bëgg a bëri. Ana Awa Diop borom Touba. Ndeysaan, borom njëkkeli Marème Balla Gaye 2. Ndeysaan, waa Sakho family kontaane naa leen ndax li ngeen def rafet na, am na solo. Ndeysaan, Xaadim Balla takk na ñaareel. Ey, bul dugg. Non, raket. War na Yàlla, xaw ma li may wax sax. Aca, jël na ko ñaari yoon génnaat. Yow booye boo ki nga xamante ne nii moo la ko jëlale mere ko torop. Aca, cinquième combat de la soirée, Rakin ak Raatale. Ndeysaan, Rakin ak Raatale, Rakin ak Raatale. Ndeysaan, Rakin mu ngi mel ni bol njugo keb, Raatale moom raakale la rek. Ndeysaan, laay ndeysaan, da nga am jom rek, góor nga rek, da nga dul delloo avance, waaye lii du combat, waaye lii dañ cee mën lu bari. Gii guy ne yëng nii, Rakin ak Raatale ba léegi. Rakin mooy lu ngandale, Raatale moo tuuti. Ndeysaan, séeri bu ndaw benn bu gën fukk, lii di mel ni immeuble. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan doom daanul te dem ñibbi jëli leneen. Man bëgguma lii. Bàcc ma samba ngi noonu. Ah, kuuba dal na. Ndeysaan kuuba dal na. Ayca ñu ngi leewtoo ba tey ci saaku yi. Raké bañal loolu. Ay mbay diggante Raké ak Rakale. Ay mbay dawal génn. Waaw waaw, bañal loolu. Ah vraiment nag man moom lii moom.
Waaw, mooy bëre moom da koy doxloo.
Ndeysaan combat bi delluwaat na ci digg géew bi. Diggante Rakale. Ndeysaan kii kan mooy ménageur am, waaye tooñ na ko. Lay ndeysaan xawma kan mooy ménageur am, mais tooñ na ko. Doxal ci kawam, danga koy déplacé. Doxal ci kawam, déplacé ko. Laaj vidéo dangay daan.
Jaajëf, naka nga préparé combat bi tey? Gis nañ ni yaa ngi wàcc ci géew bi de.
Waaw, pare ko rek ak samay mbokk, sant Yàlla di julli ci Yonent bu baax a baax.
Mais li avec frappe moom wute naag fële de.
Amuñu problème boobu, amuñu problème.
Xam nga sa adversaire?
Xam naa ko bu baax.
Observé nga ko bu baax a baax.
Waaw.
Nee na day xeex de.
Waaw, baax na, na xeex, na xeex.
Ah, bu xeexee
Loolu si kanam la.
kanam la ñuy toll.
Waaw, si kanam laa.
Waaw, kooku mooy gaynde, nuyu nañ la.
Waaw, jaayaf góor, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay fii la ëppee Fall.
Wàccaat nga ci géew bi.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Naka nga ñëwee?
Waaw, waaj rek, santaat Yàlla, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, noonu lañ ñëwee comme d'habitude rek. Waaw, Yàlla.
Mais est-ce que ni nga daan ñëwee nga ñëwee? Parce que Nguer ku nekk xam na ni turam moom yaakaar naa ni bokk na ci mbër yi nga xam ne dañoo nekk au sommet. Tey ngay may chance koo xam ni xëy na sarak la. Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax?
Waaw, champion la. Man moom mooy li may wax rek, man maay mbër moo xamante ne aw ma xaaj ak seen. Bépp mbër bu def épreuve am rek dama koy jël bëre moom, parce que bëre moo ñu fi bàyyi.
Lan moo la booleeg moom? Da nga am problème adversaire wala moom moo la moom moo bëri beeg si yow?
Non, lamb la rek, lamb moom luñ nee nañ, xam nga garab la rek, ci kaw la ñuy fekkante.
Moom moo bëri bu fekk si la.
Ko noonu la demee, waaw.
Nee na day xeex de.
Waaw, lu mu indi rek fekk ko fi, incha Allahu rabi.
Ah bon, li ci kanam rawuli bët, kooku mooy Nguer bu sab. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Kii mooy le grand champion Moussa Dioum di ndaanaan, le vainqueur de Tonnerre. Ah, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay ngeen.
Noo indee sa point tey?
Waaw, balaa dara dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur. Waaw, Obali, comme niñ ko daan indee rek, xam nga làmb moom li mu laaj mooy nga préparé ko, entraîné, ànd ak say mbokk, def li nga war a def. Li ci des moom Yàlla moo koy mottali. Te ku xool Ibou Ndiaye xam ne def na li mu war a def lépp. Li ci des Yàlla moo koy mottali. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla suñu borom may ndam.
Mais li avec frappe bi wuute naag bëre simple bi mu tàmm de.
Bokkul, c'est diamétralement.
Mais préparé nga ko ci lool.
Waaw, préparé nañ ko ci parce que tamit làmb munoo mën yëpp, da ngay mën lii, mën ñeneen mën leen. Yàlla nag dogal na ne tàggat ñu ngi koy tàggat, di ko jàngal, di ko jubbanti ci xeex bi ak bëri door bu baax a baax a baax.
Xale bi muy bëre leen day xeex.
Waaw, du xale sax, mag la, ndax ku xam Hôtel Dior xam ne bërikat la te xeexkat la, ndaanaanu bëre la, ndax bu ñu fàttee lim fi def, ndax vraiment man seetaan naa ko mu def fii ay bëre yu waaw yu rëy rëy rëy. Loolu tamit yebee nañ ko di ñaanal Bour Sine mii nag, sama jarbaat la, sama doom la, sama lépp la, ñoo bokk benn dëkk, nijaay laa ci moom. Moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom suturaal.
Mais boobu ba léegi àdduna ñëpp koo dajal mun la demal seeti Moussa Dioum ba am fu mu toll. Da ngaa bàyyi bëre wala lan la?
Man lu ma am làmb moo ma ko gën. Aw ma defuma dara, aw ma métier, aw ma dara, làmb laa am. Saa yi ma toogee bëréew ma perte ma, mais adversaire yi ñooy tànn.
Problème mu adversaire nga am.
Merci. Gars yi da leen di seeti, ñu naan ñii laa bëgg, ñii laa.
Mais yow kenn waru laa bañ parce que yow tey exploit bi nga def ci làmb bari na fi ñoo xam ne ñu ngi am combat defuñu ko.
Loolu nag ñoom duñu xool ci loolu, te ñun dañoo bokk ci charme làmb. Dafa am lu ñu doon apporter làmb lu bëri. Suñu ñëwee dañuy bëre mu neex, ñu xeex mu neex, ñu fecc mu neex, ambiance ak lépp.
Mais lan moo tax dernier combat Moussa Dioum yi ñu gis daal vraiment xàmmeetu Moussa Dioum quoi par rapport ak Moussa Dioum bi ñu xamoon.
Waaw, mais loolu yëpp mënut a ñàkk. Àdduna munoo chaque jour ngay nekk ci ay bonne kii, bonne voie. Des fois mënul ñàkk ay rëq-rëq, muy man ak keneen ak keneen a ci bokk yem. Làmb ji yëpp ci kaw ba suuf daa am des hauts et des bas, mais loolu yëpp rectifié nañ ko, ndax toog nañ ñu yàgg bëriwuñu, mais teewul ñu ngi ànd ak suñuy poulain.
Di entraîné ñoom, di ñaan gaaña, ñaanal gaaña faama, am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ondinga am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Am naa sama rakk buy bëre bu tudd Caat.
Kon daal dinañ gis ak Moussa Dioum bu bees.
Incha Allah.
Moussa Dioum is back.
Incha Allah lépp daal.
Kooku mooy Moussa Dioum, le grand champion, di koo xam ne ni vraiment ndaanaan la. Ko bay ngundaa ngi nii. Mbay, maa ngi lay nuyu.
Sama sëriñ maa
Mu taxaw ak sa copain Bukki.
Waaw, sama doomu ndey la, sama xarit la.
Ah, sa xarit la de.
Lool sax.
Moom nag gis nga gars yi damay faral di dégg ci làmb ji ñu naan diw bukki timis la. Kii mooy bukki timis.
Waaw, kii bu kee timis ak fajar yëpp la.
Aha.
Heure bu ne rek mën na ñëw.
Mbay, noo indee sa waay tey?
Waaw buur, comme ni ñu ko daan àndee rek, comme que waa ji bërëm dafa gaaw. Day bari, dafa bari bëre, ci curuxu curuxu lay bëre. Normalement tey li ñu koy bëreloo mooy mu toog ci li mu am yëpp, cadré waa ji, dox ci kawam, xeex ak moom benn la. Loolu rek la war a def tey. Sarax leen Ndongo Njaay baa mu tibb ak dooleem ak lu wóor nag.
Kon booy bi tey daa war a tibb ak doole.
Waaw, ak lu wóor, teg ko fu wóor tamit.
Sa waay, sa waay, sa waay.
Saay saay la, saay saay la.
Dafa saay saay. Mais sa waay nee na day xeex ak moom de.
Sama doomu nijaay la. Non, kii xam naa ko ngeer, xam naa ko baax.
Ah.
Yoxosu lan ñu bëgg a def rek te duñ ko may, dañuy toog suñuy tànk dox ci kawam fermé.
Aha. Loolu nga préparé booy bi.
Amul fu mu jaar. Waaw, loolu la ñuy def, loolu mooy làmb ji.
Mais Mbaye Diouf, lu tax ñu gëj laa gis? Ana Mbaye Diouf?
Non, Mbaye Diouf mu ngi fi. Maa ngi fi de.
Préparé xale yi.
Waaw, maa ngi préparé, maa ngi préparé xale yi, maa ngi pare combat tamit, maa ngi pare combat tamit, bëgg combat di préparé xale yi tamit.
Yaa ngi préparé sa relève. Li nekkoon ci yow yaa ngi koy bëgg a def ci xale yi. Mbaye, dinaa
Amul benn problème, ñoo far yow.
kooku mooy Mbaye Diouf, le vainqueur de Baye Mandione. Takkusaan gi mu këppee woon Baye Mandione fii la ko daane woon. Loolu am. Mbër, ziar naa la.
Lay delloo siyaar.
Buur Siin ak Saalum ak Bawol ak Kajoor wala Buur Siin kese?
Ndakaaru.
Ak Ndakaaru. Day Ndakaaru ngeer a ko moom.
Moom bu wax.
Ngeer nee na moo moom Ndakaaru.
Loolu doon la.
Ah, noo paree combat bi?
Loolu wax la rek. Man comme ni ma ko daa pare rek, ànd ak samay grand ñu ci mel ni ñoom Mbaye Diouf, samay nijaay ñoom Bada Joon, Cheikh Anta, ñoom Kewel, samay boy bu Kewel de gars yi pare rek comme
Sa waay nee na boo xeexee du la jig, boo bëree du la jig.
man lu muy indi bëgg naa.
Lu muy indi bëgg.
Waaw.
Kon da nga koy xaar wala yaay dem?
Man dañu ma yónni yàkkamti ma daal laa la mën a wax.
Loolu mooy borom bi suuf.
Ah, Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na.
Waaw.
Jërëjëf kooku. Ñu ngi lay nuyu kenn.
Waaw, maa ngi lay fay moom.
Noo indee booy bi?
Waaw, booy bi comme niñ ko daan indee rek.
Aha.
Di ñaan Yàlla suñu borom bi may ñu ndam. Parce que liggéey na li mu war a liggéey, lépp lu mu war a def def na ko, comprendre nga. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam, Yàlla rek saa bi.
Mais xam ngeen ki ngeen bëre.
Non, dina bëree, dina xeex.
Xale bu dansé rek ngeen di bëre.
Waaw, mais noonu la, lamb du ak maas dabante.
Booy bi baa du yóbbaale man maay rakku Marley.
Non, non, jarul muy bëree loolu. Lamb àggul foofu. Na ñëw si biir def mëninam, def gëm-gëmam, ñëw bëre daan. Amul leneen.
Kooku mooy Marley doon joxe.
Samba, fay naa la.
Sama adversaire la nag. Damaa war a bëre ak moom, mu ngi nii.
Waaw, loolu am.
Mais ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Samba.
Nan ngeen indee pour seen poulain bi tey?
Non, su dul ñàkk neex naa andi parce que moom day liggéey quoi. Tey moom macha Allah, boo yéene yëpp ay liggéeykat la ñu. Ñoom seen combat tiitu ma ci sax parce que Yàlla xam na ñoom ñëpp dañuy liggéey billaay.
Mais li ma gën a intéressé ci laaj mooy yow foo toll?
Man maa ngi sama entraînement.
Problème adversaire nga wala lan nga am?
Waaw, problème adversaire la, gars yi ñooy daw.
Seet seegul la ba léegi.
Gars yi seet dañuy ñëw rek, mbër bu ñu wax tey suba mu daw. Waaw.
Aliou Mané.
Aliou Mané Marley mii taxaw ak ñëpp ñu ñëw baax na. Man awma loolu, man ku ñëw baax na. Man sama bu laay dawee. Mbëri kay ñooy ruux.
Maa ngi def appel promoteur yëpp. Xale bi champion la. Takkusaan ku ne am na ko fii. Te néew na ngeen gis ay defetam. Maa ngi def appel promoteur yëpp, sama xaritu promoteur yi ak ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyal. Nañu ñëw jël si ko. Am na supporter bu bëree amateur yi kontaan te ci écrit bu mag bi la bokk. Gën Bawol gépp a ngi ci ginnaawam. Incha Allah dinañ la seet si def ak émission. Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Maa lay fay jàmbaar.
Lambi suba ji boo ñu doon defal bilan, ndax jafe woon na taxawal nga boole ay xale yoo xam ne xale yu am ginnaaw lañu, naka nga koy préparé yow en tant que promoteur? Tey li ñuy laaj mbëri lañ lay laaj, nooy préparé lamb?
Waaw, non, man pare naa lépp lu ma war a def, def naa ko. Dëgg naa combat yoo xam ne jafe na taxawal ko, ñu taxawal ko, tëgg ko benn suuf, di ko jox amateur yi suba. Lépp lu ñu war a def ci wàllu sécurité, waajal stade bi, lépp def nañ ko. Di xaar Yàlla nag mu mottali.
Wàccoo nga ak CNG?
Yàgg na.
Wàccoo mbëri?
Yàgg na.
Kon mbëri yi ñëw def leen war moo ci def.
Loolu rek mooy des. Ñaan ñu commencé ci jàmm, jeexal ci jàmm.
Kon ñu
Mais képp ku dégg combat yi ngay amateur dund làmb, di nga ñëw dund ko ak ñun. Ñu ngi invité ñëpp, Ñëpp rendez-vous suba arène nationale si kàttanu Yàlla.
Am naa yaakaar ni arène nationale moom ku fa yéex a ñëw di nga fekk mu fees, ndax xale yi Assane Ndiaye taxawal, xale yi am ginnaaw lañu, te xale yi la yoo xam ne ni xew jamono lañu. Kon Assane, rendez-vous suba le 16 incha allah.